Waa, xam nga wax ji moom jàngat ko, maanaam moom ci jëmmi boppam rek wax ne li mu wax du dëgg, moom soxla wut ñuy xuus ci domaine boobu. Parce que moom moo wax, moo dindi. Donc ay waxam ñoo weddi ay waxam. Waaw, loolu kon bu tollee foofu, gis naa benn waay teg ko daan ne ban lañ ciy gëm. Kon donc léegi yow say wax am na problème, mais nag war nañ ko jàngat beneen jàngat boo xam ne jàpp naa ni mooy bi ëpp solo.
Muy?
Mooy nit nga nekk ak nit, xëy bés nekkatu leen, nga génn ne bi ñu nekkee man ak moom de nii lañ doon doxalee, di wax wax yoo xamante ni bii maanaam da nga taxaw ngir yoole nit ki, maanaam nañ jël sens ne waxal nit ki, maanaam situation yi ngeen nekkoon, même bu fekkee ne situation yi amut, mais maanaam nit nga koo xamante ni bii tey ki nga nekkal daf la war a moytu ak ku mu mën a doon, parce que yaa ngi nii tey jii man am na ñu mu nekkal, mais ñooñu nañu xam ni ëllëg bu leen defee lii bu mu leen bett, parce que waajaa ngi nii.
Wax na loolu. Ah, nee na man ku may àndal amul problème, boo dool damay jékki-jékki génn tëj kaas.
Waaw, xam nga dama la bëgg a wax rek ne la.
Wax na loolu, wax na ko ngay.
Dama la bëgg a wax ne la.
Moytu.
Lii nga xam nit ku mel noonu dafa jara moytu ci penc bi.
Mais bu dee alaaji ay sos.
Parce que waa sos, le fait que nag muy créer.
Créer.
Waaw, parce que waxam ji mooy firi ne wax ji day créer, parce que daf ñoo wan ñaari Ousmane Sonko. Mu ne benn bi da ko fekk mu ne bu sëriñ si gaaw bu si baam, parce que jàmbaar dëgg koo xam ne bët yaa ngi saxaar, bu yeggee ci kaw kii mu ñëwaat daal ñuy wax nañu Ousmane Sonko mu ragal di làqatu, mu naan ko génnal, mu naan ko du ma génn, du ma tay la sama bakkan. Ñaar la ñu wax.
Ban moo ciy dëgg mooy?
Yaa ngi dégg.
Wax rek way.
En tout cas ak nu mu mën di demee, li waaja waxoon rek, waaja dafa sant Diop, ma nuyu son yu dem ca ngénte la, ngénte njóobeen, lekk ba pare ñëw, ñu naan ko waa nu doom ja sant, mu naan xaw ma nu doom ja tudd kii, mu ne en tout cas daal njóoba nga ca.
Njóoba nga ca, waaw.
En tout cas wax ji lu mën a am mooy fena ngi ci biir wax ji. Waaw, fena ngi ci.
Bu fekkee wax yi bokkuñu bi dat nag wala.
Waaw, mais fena ngi ci wax Waaw, mais fena ngi ci wax ji.
waxu guddi, waxu bëccëg.
Li am solo mooy ay waxu guddeeg waxu bëccëg yëpp sama doon néew ci, mais ñaari wax ci benn contexte, maanaam lépp ci benn mbir la. Nga wax fii ne lii ne koo xam ne bët yaa ngay saxaar, kii dina dal ci kaw, bu dalee ci kaw gaay, nga ñëwaat waxaat ñu ne ñu kii bi ngay ànd ak moom da nga ne jàmbaar la, bi nga ko bàyyee da nga ne mbuqat la, parce que wax ji mujjee moom mooy bi jiitu. Boobu mi ngi nekkoon ci Ousmane Sonko di ko jege. Boobu beneen bi mooy bi nga xamante ni bi léegi dugg na ci lii mu ne muy yëfi caaxaan yi mu ne. Leneen li nga xamante ni bi moo am solo, ma jigéen, xam nga dem ci kër Ousmane Sonko, man dama doon wax ne pareen saay ci Sénégal am na ñu bari ñoo xamante ni bi demuñu woon ngir Ousmane Sonko.